Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Gannaaw nuyoo beeg siyaare bi, ñu bëggal leen a ñëwal ci seen yóbbalu bis bi, niñ leen ko baaxoo defal ci bis bu nekk ci waxtu wi. Ngeen ci ànd ak seen mbokk Abdul Ahad Diop, sëriñ daara. Mbokki, tey la àllarba, tombe 20 fan ci weeru gàmmo ci atum 1443 ci gàddaayu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 27 ci weeru tubaab ci mois de octobre atum 2021. Mbokki, tey di 20 fan ci weeru gàmmo, dajeek àllarba, daje wut ak lim bu fat. Bis bi tam rafet na, kon lépp rafet na ci ba mu des ku ci tàggoo tukki ak ku ci sangu ak ku ci watu. Kon àllarba ju nekk des na ci wattandiku yii, muy tàggoo ci tukki, mbaa sangu ci, mbaa watu ci. Ko ci mën a wattandiku mooy li gën, incha allah, ci àllarba ju nekk. Waaye lim bi mu dajal nag di 20 fan bokkul ci lim yi fat. Kon yeneen lu yu ci waay bëgg a def rek mën na ko cee def, te ñaan sunu borom defal ko ci barke. Bisub àllarba bi, mbokk yi, liñ ci gën a taamu ko ci def mooy ku ci tàmbali dara, mbaa ku ci sanc, mbaa ku ci daloo, mbaa leneen lu ci waay bëgg a def itam lu dul tàggoo tukki, mbaa sangu, mbaa watu. Bu dee suba ak jàmm, mbokki, mi ngi war a dajeek 21 fan ci weeru gàmmo, war a tombeek alxemes. Mbokki, suba di 21 fan dajeek alxemes, lim bi mu dajeel daa bokk ci lim yi fat. Kon suba dara rafetu ci. Lépp loo xam ne dees na ko wattandiku ci bis bu fat, dees na ko wattandiku suba ak jàmm. Moo xam ku ca tàmbali dara mbaa ku ca àggale dara, moo xam fas ab sëy mbaa àggale ko ci, mbaa watu, mbaa sanc, mbaa daloo, mbaa leneen rek lu mën a doon rek, incha allah, ñu wattandiku ko suba ak jàmm ba jant bi so mooy li gën. Tere gi nag du tere ak araamal, waaye tere ak wattandiku la. Waxu nu ni def ci dara dafa araam, déedéet, waaye nag ku ko mën a wattandiku lañ wax mooy li gën ci bis yu fatt yi. Suba nag da cee bokk, muy 21 fan. Gannaaw loolu, mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Xam naa balaa noo ñëw ci yóbbal bi rek, mbokk yi, ñuy wax mbokk yi nga xam ne ñi ngi bàyyi xel seen yóbbalu bis bi, ku ci bëgg a sponsoré émission yóbbalu bis bi rek, ñi ngi lay tàllal loxo. Mu mel ne daa am mbokk yoo ñu woowan ci suuf di ñu ko damaane, incha allah. Waaye mu mel ni képp koo xam ne daal bëgg nga ànd ak ñun liggéey bi, muy sponsoré yóbbalu bis bi, bisimilah, ñi ngi lay tàllal loxo. Kon suñu numéro mi ngi noonu ci table bi ñu def. Bu dee numéro Orange bi mooy 77 244 75 67. Orange bi 77 la, 244 75 67. Tigo bi 76 la, 648 32 64. Kon ñaar yi mooy suñu numéro. Ku ñu soxla rek, incha allah, boo nu ci woowee danga nu jot. Ku ci bëgg a sponsoré émission yóbbalu bis bi, incha allah rabbi, ñu ngi lay tàllal loxo nga ñëw ànd ak ñun liggéey bi. Mooy koo xam ne danga bëgg a siiwal la nga yor, moo xam am njaay la, moo xam leneen, incha allahu rabbi. Kon xam naa mbokk yi nga xam ne ñooñu ko doon wax daal, ñi ngi ciy tàllal loxo ñëpp rek. Ku ci bëgg a sponsoré yóbbalu bis bi daal, incha allah, numéro yi mi ngi noonu ci tabla bi. Bu ngeen ci wootee da ngeen ñu jot, ñu waxtaan, incha allah. Kon mbokk yi, ñu ñëw ci seen yóbbalu bis bi. Yóbbal bi liñ ciy waxtaane tey mooy feebaru asma, jàngoro jii di asma. Mbokk yi, asma xam ngeen ni lu bari la ci nit ñi, te itam feebar bu metti la. Xam naa balaa noo ñëw ci saafara si, dañuy njëkk a ñëw wax leen ku am asma yim war a wattandiku ba tane. Ndax feebar bu nekk, mbokk yi, am na lu muy bañ. Su ko boroom xamee nag di ko moytu, di faju, mën naa yombal paj ma. Waaye nag nga feebar am yu muy bañ, moytu woo ko, mu mel ni du yombalum paj de, dana tax paj ma yeex, incha allah.
Feebaru asma nag mbokk yi day ñaari asma. Asma boo xam ni ci bopp lay ne ak asma boo xam ni ci dënn lay ne. Asma bi nekk ci dënn mooy def yenn saa yi nga gis nit ki mel ne lu fàtt, du mën a noyyeeti. Nga xam ne am na ñoo xam dañu ko tàmm ba bu ñu jigewul pompe rek mën nañ caa loroo. Am ñoo xam ne bu yéegee seen bopp, seen bopp lay metti, duñ xamati fuñ nekk. Kon ñaari asma yi yépp rek bu ci waay am na moytu yii ñuy bëgg a wax ci xeeti lekk ak xeeti naan. Su ko moytoo ba pare nag ñu wax ko nag li nga xam ni mooy faj asma, incha allah mu jëfandikoo ko. Ki nga xam ne dafa amee asma ak asma bu mu mën a amee, moo xam asma bi nga xam daane ci bopp la wala asma bi nga xam ne dafa ne ci dënn, na moytu yii ñuy bëgg a wax. Waaw, na moytu yii ñuy bëgg a wax mbokk yi. Li ci jiitu mooy naan am soow mu far nipp mbaa lu ko am, naan galaas gu sedd guyu mbaa lu ko am, naan galaas ak lu ko am, na ko moytu bu baax a baax incha allah. Ki nga xam dafa am asma, ki am asma mbokk yi na moytu di laal parfum bu fort lool, na moytu di laal parfum bu fort, na moytu cuuraay, saxaarus cuuraay na ko moytu ki am asma, saxaarus oto na ko moytu, poussière bu bare na ko moytu ki am asma, poussière bu bare, xeetu lay ak yooyu na ko moytu, na moytu ngelawul wantiloo. Ki am asma itam na moytu tëdd fu xat, na moytu tëdd fu xat, waaye na moytu itam di fanaan biti, lay bi di wàcc ci kawam ki am asma. Yooyu baaxul ci ku am asma mbokk yi. Waaw, na moytu yi ñu wax daal te boole ko nag di faju incha allahu rabbi. Muy ki nga xam ni dafa amee asma, su ma nee moytu yii mooy li gën, boole kook di faju. Kon ñu ñëw ci liy faj asma mbokk yi. Yooyu de xam naa yu bari la, waaye ñu wax ci ñaar rek. Bi ci njëkk mooy lem, lem biir ak xabatu sawda. Bu xëyee mu jël ci lem kuddu gu ndaw, jël ci xabatu sawda kuddu gu ndaw. Bu ngoonee mu def ko ab diir mu seet. Ba tey itam li ñuy wax mbal, lu gaaw la ci asma, moom daf koy baxal rek di naan. Mbal nag xeetu ñax la goo xam ne ci àll bi lay sax, naa ku dem ci àll bi danga ko gis. Moom itam daf koy baxal rek di naan incha allah, di naan kaasu ndékkaay par bés, bés bu te rek mu naan, bés bu set mu naan benn kaasu ndékkaay. Moom itam lu baax la ci koo xam dafa amee asma incha allah. Kon yooyu mbokk yi mu mel ni dana faj asma, waaye nag li ci jiitu ci paj mi nag mooy moytu yi ñu wax. Soo ko moytoo rek incha allah mu mel ni paj mi mën naa yomb incha allah ci kàttanu suñu borom. Mbokk yi, kon loolu moo doonan seen yóbbalu bés bi. Ñu wàcce suñu kàddu foofu ba suba jàmm, di wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf.